La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Ñu ngi leen di nuyu ci nuyoo lislaam bi ñu sunu boroom tànnal subhaanahu wa taala, di nuyu it képp koo xam ne mi ngi dégg sunu kàddu, di ziyaara nag kilifa gu tedd gi nga xam ne moo darajaal jataay bii di Cheikh Mouhamadul Moustapha moom Sëriñ Abdul Ahad, di ñaanalit kilifa ëtt bi nekk ci bopp njabootu Sëriñ Abdul Ahad muy Sëriñ Sidi Mbakke. Ñu ngi koy ñaanal sunu boroom dolli ko ak wér te gën ko fay yàggal mu yàgg taxawee liggéey bi ba yéene yim ci am yépp sunu boroom àggaleel ko ko ak mbooleem ñim ko àndal. Di nuyu mbooleem kilifa yi nga xam ne ñooy saytu liggéey bi, di leen ci ndokkeel, di rafetlu bu baax ànd giñ ko ànd ak ñoom te mu yàgg lool, di ñaan sunu boroom subhaanahu wa taala mu defal ñu ci ngën ji pay. Dañuy indi lan mooy tarbiya. Ñu xam ne baat la boo xam ne dafa làmboo ñetti mbir, ndax ñett ko séq, muy kiy yar ak jëmmi liñ jublu ci yar ak kañu yar. Baatub yar bi nag wolof dafa riche ba boo ko waxee mën nañ ko dégge nu ne, waaye bu ñu ne tarbiya moom ci jotaay bu mel nii ñu ngi ci jublu defar nit ak façon bu ñu ko mën a defaree, waaye defar ko ngir mu jëm ci boroomam. Ba tax na liñ ci tënkoon lu ci bari du ci xaj, ndax doon nañ indi anasiru tarbiya fil islam, jàpp naa ne du mën a dikk. Dañuy dugg rek ci jëmmi tarbiya ci boppam, nga xam ne mooy liggéeyub Cheikhul Xadim radiallahu anhu. Kon ñu ngi waxtaane tey liggéeyub Serigne Touba, ndax coocu la nekkoon, jotoon ci ndigal ci boroomam subhanahu wa taala. Boo demee ci Irwa un Nadim bu Cheikh Mouhamad Lamine Diop ad-Dagani da nga ko ca fekk: rabbi asxaabaka bil himma wala turabbihim bil dars. Rabbi asxaabaka bil himma nag, rabbi kon ci la ko suñu boroom joxe ndigal ci muy yar ak njabootam ci himma, te bañ leen a yar nag ci njàngum kese rek. Ci yeneeni riwaayaat am na sax ñu cay dolli ba wa rabbi kulla wahidin bima yaliqu bihi. Liggéey boobu mu doon liggéey nag moom sëriñ bi nga xam ne moo ko fi indi woon, indi fi woon sax yonent ya ko jiitu woon ak gaa yu baax ya, sunu boroom defal ko ci ndam lu leer naññ. Jamono di dox nag ba am ay gàllankoor yu jug jàkkaarloog liggéey boobu, naka la ñuy def ba mën a mucc ci pakk yooyu ba delluwaat ci bëggug sëriñ bi? Loolu lu ko mat la, lu am solo la, ndax boo dee xool li tax ñu ne ataxaddiyaat al muasira ci al muridiya lu ñëpp teg bët la, ndax boo jàngee histoire yoonu murid, benn nga dellu ci mbindum Sëriñ Touba ci lu téere bu mel ne Maxaaliqu Niiraan, te ku mel ne Sëriñ Moussa Ka wolofal ko ci ay wayam, day mel ne contexte bi sëriñ bi dikkoon ci jamono ak lim fi fekkoon doon ko xeex, day mel ne jamono da ko indiwaat. Kon loolu mën nañ ko tudde ay taxaddiyaat, ndax lu bari ci lim fi fekkoon te ñu di ko jàng ci biir téere yi ñu ngi koy gisaat. Te it bu ñu xoolee jamono bi mu dikkee ba biñ ko noppee gis, loolu dafa mel ne tuxu woon na ba gent, léegi nag mi ngi sanc siwaat. Loolu mooy taxaddiyaat yi. Man nag damay gën a insister ci buñ nee tarbiya, ñi ngi jublu cheikhul murabbi, jublu muridu tarbiya ci boppam, doog a ñëw nag ci jëmmi tarbiya bi nga xam ne kenn ku nekk mën na koo déggee nu ne. Jàpp naa ne tomb boobu buñ ci tënkee li ñu am ci waxtu mën naa am du ci xaj. Sëriñ bi bi mu dikkee jamono Dafa fekkoon lislaam, waaye nag fekkoon na ko ci melo woo xam ne am na lum soxla. La sunu borom subhaanahu wa taala waxoon ni wa li kulli qawmin haad, booba fekk na ñi fi fekk soxla nañ ku leen gindi teg leen ci siraatal mustaqim, soxla nañ ku defar seen ruux, soxla nañ ku leen yar yarub lislaam. Sëriñ bi nag jot ndigal ci boroomam ci liggéey boobu, ni ko Cheikh Mouhamadul Bachir di nettalee. Waaye bi mu jotee ndigal ci boroomam nag, xam na jamonoom, xam ñooñ jamonoom, xam seeni feebar. Mission bi ko sunu boroom joxit, moom xam na cheikhul murabbi lan mooy awsaaf yi war a daje ci moom, ndax ku nekk sañ a yar wala déet? Déedéet. Kon taxaddiyaat yi ñu bëgg a indi ci tarbiya, ñi ngi koy tàmbulee ci ñiy yar te waruñoo yar, wala ñiy wommat te waruñoo wommat, wala ñiy jiite te waruñoo jiite. Buñ delloo nag ci njàngaleem Sëriñ Tuubaa bim ñuy indil melokaanu ñoo ñi nga xam ne ñoo war a yar, ndax léeg-léeg nga dégg sax ñu indi thème boo xam ne ni ñu koy tëggee, boo ko dee xool day mel ne du jub ci sam xel, ndax cheikhul murabbi moom wala cheikhu tarbiya yi, ku ci mat lam doon, melo ya war a daje ci moom daje ci moom, ab liggéeyam du yàqu te gàllankoor du ko yomb. Problème bi nag mooy ñi sóobu ci loolu te la war a daje ci ñoom dajewul ci ñoom. Sëriñ bi nag dafa am ay melo yoo xam ne moom la jàngale ci jëmm jooju ginnaaw bi mu nekkee ci moom, moom sëriñ bi mu jëfandikoo ko ci aw nitam ba gis nataa yi jim ci gis. Ba ci jiitu mooy bokk na ci taxaddiyaat yi ñu mën a teg baaraam ak tarbawiya, mooy li ñuy tudde cheikh bu njëkk ak li ñuy tudde cheikh tey dafa wuute ba mel ne penku ak sow. Ndax Sëriñ Tuubaa ni mu ko jàngalee indi na ci ñetti xeet: taalim, tarbiya, tarqiya. Kenn ku nekk mu indi ay awsaafam yoo xam ne mënta ñàkk ci moom. Soo xoolee nag li ci gën a bari nga xam ne mën nañoo wax ne mi ngi am mooy suyuqu taalim yi, moom bari na ñiy jàngale. Boo xoolee la sëriñ bi wax ne mënta ñàkk daje ci moom, ci ñoom li ëpp ci jàngalekat yi ma ngay am ci ñoom. Kon ñooñu ña ngay réussir seen mission. Suyuqu tarbiya yi nag, melo yi sëriñ bi wax ne moo war a daje ci ñoom, melo yooyu bokk na ci waaj a gent. Ndax ba ci jiitu jële jiwuma nag ca xikma, waaye damaa jële ci yeneen barab. Mënta ñàkk ci ki jóg ngir bëgg a yare ci diine lislaam mu nekk boroom xam-xam. Mënta ñàkk mu doon boroom xam-xam. Loolu nag même sunu boroom subhaanahu wa taala gis nañ ni ñim daan yebal ngir ñu gindi aw nit, jële leen ci lëndëm yóbbu leen ci leer, jële leen ci ak réer yóbbu leen ci ak njub, da leen di jox téere, jàngal leen ko bañ xam ko, wax leen melo yi mu bëgg ñooña mel ko, mu doog leen a yebal ci ñoom ne leen def leen ci ñoom melo yi. Sëriñ si nga xam ne ñooy suyuxu tarbiya it, buñ xóotalee dëgg nag ci wàllu tasawuf, day mel ne am na ci ñoo xam ne daanañ yare te daawuñ jàng. Waaye loolu moom leneen la. Liñ bëgg a indi fii moom ba tax ñu bëgg a indi sëriñ Abdul Ahad Namuzajan, daanaka mën nañ ko tudde sax alxiyaada an naajixa. Buñ jëfandikoo baat boobu sax ci li ñuy gën a mën a indee liñ bëgg a indi mooy alqaid an naajix, ki nga xam ne dafa wommat aw nit jëm ak ñoom ci barab ba noppi réussir ca lam doon def. Day laaj ñi ngay wommat fa li nga bëgg ci ñoom na fekk muy lu nekk ci yow, na fekk muy loo am. Xam-xam boobu yi may wax muy xam-xamu diine, sëriñ bi daf cee soññee ba tàyyi ci képp koo xam ne dangaa jug ngir bëgg a wommat aw nit jëme leen ci siraatal mustaqim. Buñ xoolee Cheikhul Xadim radiyallahu anhu ci tasawudu subbaan dafay dénkaane ni na ngeen sàkku ji xam-xam Yéen ñépp bala ngeen a am soxla ci beru ngir dem ak seen bopp ci seen diggante ak seen boroom, rawatina nag beru ngir yilif njaboot goo xam ne dañuy topp ci sa ginnaaw, nga di leen digal ñuy def, nga di leen tere ñuy bàyyi. Loolu ci la yaroon mag ñi, bind ko bàyyi fi, dénk ñu ko ginnaawam. Léegi nag bu ñu xoolee li ñu tuddee cheikh ci Sénégal, xam naa baat bi dañ ko tënk sax rek ci almuridiya, waaye li ñu tuddee cheikh fii ci Sénégal, nga xam ne ay suyuux yoo xam ne ña leen topp, buñ xoolee ba ci biir day mel ne gàllankoor mënta féete kaw koo xam ne ferul ijji, ku ferul ijji ci lislaam ba noppi bëgg di digle ak a tere. Ku ferul ijji ci lislaam, gisuñ it ak farlu ci digganteem ak boroomam, gisuñ ak farlu ci digganteem ak boroomam, gisuñ xam-xam bu sell bu nekk ci moom, gisuñ it jëf joo xam ne ma ngi koy jëf jëmee ko ci boroomam subhaanahu wa taala. Loolu gàllankoor bu mag la boo xam ne dem na ba jëmmi tarbiya, valeur wi mu amoon, cheikhul murabbi amoon ko, day mel ne léegi ñi ngi koy naaxsaayal. Yemuñ ci naaxsaayal ko, waaye dañoo àgg ci jëmmi xam-xam mi nga xam ne mooy conduire lépp. Am na ñuy taxaw di ko mabbu, di wane ne du dara, du lu am solo. Nga xam ne jëmmi xam-xam ci boppam, am na ñooñ nag xam-xam bi ne ci téere yi lañu diingat, waaye damaa jàpp ne lépp lu sunu borom màggal wane ni kum ne ci yow doo yam ak kam nekkul ci moom, loola ku sampu ngir di ko ñàkkal solo wala nga di ko gentalit, ñàkk xam Yàlla la wala ñàkk xam wax Yàlla. Bu dee ku askanu ci sëriñ bi it, ñàkk xam sëriñ bi digganteem ak boroomam la, waaye loolu du wax ju am solo. Mën nañoo jàppe loolu benn tomb ci tomb yi nga xam ne mën nañ ko tudde at-tahaddiyat al muasira lil muridiyya, mooy gental xam-xam ci wàllug ñi nga xam ne ñoo ne ci bopp bi war a wommat nit ñi jëme leen ci kanam. Tomb boobu buñ ci jëlee Sëriñ Abdul Ahad joxe ci moom misaal fi Sëriñ Tuuba jaar ci bi mu tollee ci jàng-jàng alxuraan ba wattu ko, jàng xam-xam ba géeju ci mbooleem xeeti ulumu shar'i yi, si Abdullahi al Ahad foofu la ko Sëriñ Tuuba jaarale. Kon moom lam ne woon fa saari'u lil ilmi ajmaina li wajhi sil jalali qasidina, moom dafa jaar ci loolu, nekk nag ci al amalu bil maalum ba àgg ci sunu borom teg ko ci boppu askan wi, mu doon seen kilifa, mu ne leen qul hadihi sabili ad'u ila Allahi ala basira ana wa man ittabaani. Yoon wi ci laa jaar ba am li ma am, ku ànd ak ma ne ci laa lay jaarale ngir nga am li ma am. Kooku misaal la kon ci képp ku jug di wër koo xam ne da nga bëgg a ànd ak moom sëriñ bi sa diggante ak sa borom, nga seet ci moom mu waasafaat yii. Ba ca jiitu mooy seetal moom fan la jaar ba àgg fi mu àgg. Ñaareel li ñuy tuddee al adab as-suufiya, muy ay teggiin, loolu mënta ñàkk. Sunu borom daf ko soxla ci ñun, ñim yabaloon ci ñun, jàngal ñu ko, soxla ko ci ñun, yarkat yi soxla ko ba mënuñ ko ñàkk. Ci loolu la Sëriñ Tuubaa di waxe ni aadab demee na noo xam ne ak am na solo soo xam ne kim nekkul ci moom leneen lu mën a làmboo ci kaw suuf mën na koo bañ a amal njëriñ. Ba ci xam-xam bii ñuy wax, li muy am am solo doon point boo xam ne mënta ñàkk ci dundu nit ki, rawatina yarkat bi, saa bu nekkee ci moom te làmboowul teggiin yooyu ñuy tudd, Sëriñ Tuubaa nee na du ko jurul lu dul ab coono ak lor rek. Fa kasratul ilmi bi gayri adabi jaalibatun ila al ada wa taabi. Adab yooyu nag mooy jural nit ki ginnaaw bu nekkee ci kanam ne day defare, mu amee melo woo xam ne ci jikkoom, ci ay waxam, ci ay jëfam, ci doxinam, melo woo xam ne kenn du jam lislaam jaare ko ci moom, waaye kenn du jamit tarbiya jaare ko ci moom. Aadaab yooyu manqué na ci ñi nga xam ne ñoom lañ war a yar ci jamono ji ñu toll. Ku ne xam ne jamono ji ñu toll Moom soxlawaat nañ lool ku indiwaat téereb Sëriñ Tuubaa boobu muy jàngale, tudde ko Nahju Xadaa Alxaaj. Soxla nañ ku ko indiwaat, yeesalaat ko ci xol yi donga yiy jàng, waaye yeesalaat ko it nag ci sulukub ñi nga xam ne ñoo leen di wommat jëmale ci seen borom subhaanahu wa taala. Ndax téere boobu kat mag ak ndaw, góor ak jigéen la ko sëriñ bi liggéeyal. Seetu ci nag al cheikh wala al murid, ñépp a ko soxla. Soxlawaat nañ ko jamono ji ñu toll. Kooku bokk na ci ay gàllankooram nag, bokk na ci ay gàllankooram barab yi nga xam ne mooy barab yi ñu war a yare, muy barab yu bari. Madaris yi ci la bokk. Bu dee liñ miinoon ci tarbiya nag, madaris quraaniya yi ñoo gën a am taasir ci yar boobu. Dem nañ ba lu bari gental nañ ko ci ñoom, lu bari xañ nañ leen ko, ba nga xam ne sañ-sañ bi nit ki doon am ci digganteem ak ki mu bëgg a defar, sañ-sañ bi mu doon am ci digganteem ak ki mu bëgg a defar ak ruuxam, bëgg a defar am xelam, bëgg a defar jëmmam, amatul sañ-sañ boobu. Ñi leen ko xañ nag indil leen leneen loo xam ne mooy def taasiir ci ñett yooyu, ci seen ruu ak ci seeni xel ak ci seen xol. Ku ne xam na ni doomu aadama mu neex ko ak mu naqari ko, dafay way juróom wu góor ak wu jigéen dañuy jeexital ci moom. Doomu aadama bu nekk sa ñaari waajur dañuy jeexital ci yow, mu soob la ak mu naqari la. Barab bi ngay jàngee muy école bi wala daara ji dafay jeexital ci yow. Jàngalekat bi nga xam ne moo lay jàngal dafay jeexital ci yow. Ñi ngay àndalit dañuy jeexital ci yow, ba ci milieu yi nga xam ne moom ngay fréquenté dafay jeexital ci yow. Naka noonu dafa am yeneen yuy jeexital ci nit ki yoo xam ne mën nañ ko tuddee bii a xayru insaniya. Lu mel ne média dafay jeexital ci nit, moo xam rajo la, moo xam télévision la, moo xam internet la, ba ci cinéma ak yu demee noonu, dafay jeexital ci nit. Léegi nag yooyu dañoo dem ba nga xam ne dominé na àdduna bi, ba yarkat yi la leen daan musal ci bii a saaliha, nga xam ne lu mel noonu moo indiwoon sëriñ bi ci barab bii ñu nekk di Tuubaa, daw nit ñi ak daw li ci loxoy nit ñi, ñëw ci barab boo xam ne fekku fa lu dul ay njaay àll, fekku fa lu dul ay njanaaw ak gàncax, mu defar ko ba mu sell, di leen defar ngir jëmmi Yàlla. Barab bu mel noonu léegi naqari naa tegati bët, naqari naa amit. Te bii a saaliha lu am solo la ci nit, ndax noonu muy jeexitale ci ki nga bëgg a yar, su fekkente ne dafa nekk bii a sayi ayit, noonu lay jeexitale ci moom. Sëriñ bi loolu bokk na ci li ko gën a defal tawféex yi ñam njëkk a génne, réussir na ci ñoom, am na ci ñoom lam bëggoon lépp, ngir ku ne xam na ne barab bii jamono boobu ni technologie évolué jamono yi ñu toll, nga xam ne ka dem ba ca àll ba gën a sori sañ ci fa def fa daara it, yàqkat yi danañu xotti jaww ji wala ñu jaar ci suuf si ba agsi ca barab boobee mu nekk. Luñ bëgg a gàllankoor ci xeeti melo yi nga xam ne ñamuy yar amee nañ ko, danañu ko gàllankoor te du ko xam. Mbooleem luñ doon aayee, mbooleem barab buñ doon aayee, nit ki ci biir néegam lañ ko fekk indil ko ko. Way jur wi mënatuta am li mu bëgg ci ak njabootam, su leen tëjee it lam leen di aaye ci mbedd mi dañ leen fekk ci biir néeg bi. Jàngalekatu alxuraan bi lu mu jàmbaare jàmbaare, xale yi lam leen di aaye ca mbedd ma dana ci am nu njigaan indi ko ci biir kër gi te du ko yëg. Ndax téléphone yi nga xam ne rek kenn amatu ci pexe, te lépp lu nit bëgg a def mën na ko ca def ci kaw suuf. Kon loolu xañ nañu, day mel ne bii as-saaliha bi ñu doon soxla, nga xam ne jàmbaar dëgg nag moo ci mën a liggéey liggéey boo xam ne dana jëfandikoo wet gi nga xam ne wet gu baax la, ndax day mel ne paaka ñaari boor la, am na wet guy yàq waaye am na wet guy defar. Su dee jàmbaar dëgg nag mën naa jëfandikoo wet gi nga xam ne wet guy defar la. Te it loolu mën nañ cee boole yi nga xam ne ñu ngi ko jëfandikoo tey ñun ci lu mel ne jataay bii ñu nekk, rajo yi di ko jàllale. Am na ay jëmm yoo xam ne danañ ko diglu, jariñu ci njariñ loo xam ne kenn xamul aw yiwam nu mu toll. Waaye naka noonu nag yeneeni wet la muy jur ci yàq Loolu bokk na ci lii gàllankoor yarkat yi. Muy loolu lépp nag mi ngi tàbbi ci li ñu doon tudde al adab as-suufiya. Tombum ñetteel bi dafa bokk ci taxaddiyaat yi nga xam ne mi ngi jàkkaarloo ak jëmmi yar ci boppam. Ku ne xam na ne ab yarkat wala suyuqu tarbiya yi bokk na ci seeni melo, seenub liggéey daf daan nekk lu dëppoo ak alxuraan ak sunna, daf daan nekk lu dëppoo ak alxuraan ak sunna. Léegi nag buñ seetee da nga dul xam kan mooy cheikhul murabbi. Bu ñu la doon laaj ci jamono ji ñu nekk kan mooy cheikhul murabbi, da nga dul xam kan ngay indi. Buñ la laajee kan mooy cheikhu taalim, man ngaa waaxu daal di jàpp Sëriñ Abdul Ahad Jaxate ne kii kër cheikhu taalim la, ci daara ji la nekk, alxuraan lay jàngale, li muy jàngale mi ngi koy balloo ci alxuraan ak hadis, indi melo ya mu mat. Waaye nag bu ñu nee la kan mooy cheikhul murabbi, kan ngay indi? Ak boo ko indee nag ñu tegal la lii Sëriñ Tuubaa jàngale ne mooy awsaaf yi nga war, yi nga xam ne daa war a daje ci moom. Ndax bu ñu seetalee yàlla, ndax bu ñu seetalee yàlla, bu ñu ko dee indi benn par benn, da nga ko dana dëppoo ak mbiram. Loolu mooy problème bi. Dégg naa kilifa gu baax ci borom xam-xam yi dëkk bi mu mas cee wax lu am solo ne nañ bàyyi xel ni sëriñ siñ daan wax ci téere yi bokkut ak sëriñu tey si yi, waaye murid yi ñu daan wax ci téere yi tamit nag bokkut ak murid tey yi. Kon suyuqu tarbiya yi ak murid yi ñoom ñépp kenn ku ci nekk buñ delluwaatee ci njàngaleem Cheikhul Xadim dafa mel ne gàllankoor yi bari na, gàllankoor yi bari na de, ndax dëppoog alxuraan ak sunna ci melo yi mënta ñàkk la bokk. Lan moo tax mënta ñàkk? Sunu borom moo wax ci alxuraan ne lépp lu leen yonente bi alayhi salaatu wasalaam indil na ngeen ko téye bu dëgër, lépp lu mu leen tere na ngeen ko wattandiku. Wa ma ataakum rasulu fa xuzuuhu wa ma nahaakum anhu fantahu. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci ay ahadisam doon na dénkaane loolu ak di wattandikulu jàpp leneen lu wuuteeg loolu. Waaye bokk yi buñ xoolee ci lii ñu tudde ak tarbiya ak li ñu tudde as suluk ci jamono jii ñu toll, bul ko wër ci kër yi waaye del suivre rek média bi, ñi nga xam ne ñooy woote ne ca loola lañ nekk, ngay xool yoon yi ñu aw ak melo yi ñu am ak ni ñuy jëflanteeg ñi ñu àndal, sa xol dafay jeex, sa xol dafay jeex. Te nag loolu luy màgg la, luy màgg la loo xam ne kenn xamul fan la yem. Te lii sëriñ bi jàngale ci wet googu, dama jàpp ne cheikhul murabbi yi mënuñoo wax ne kenn la kudul kañ fekk la Sëriñ Tuubaa jàngale nekk ci moom. Muridu tarbiya yi mënuñoo wax ne kenn la kudul kañ fekk li Sëriñ Tuubaa jàngale ci tarbiya nekk ci moom. Léegi nag ñaari baat yooyu dafa mel ne dañ ko médiatiser ba nga xam ne kenn ku nekk am nga daraja ji. Suyuux si jox nañ leen darajay suyuuxu tarbiya, donga yi jox nañ leen darajay murid saadiq. Te wasaif yi nga xam ne kenn ku ci nekk wasifa bi war ci moom buñ ko xoolee manqué na. Kon loolu gàllankoor am na. Gàllankoor yooyu nag mën nañoo wax ne am na ci loolu sëriñ bi xamoon na ko, waxoon na ko it nag, te day delluwaat ci bi njëkk a tudd. Wa min makaidi laini ayda axzaahu baaqin li yudimu fayda saddul muridina an taallumi li wajhi rabbina al alimi al alami. Li ëpp ci gàllankoor yi mi ngi juddoo rek ci neenal lu mëtta neenal, te mooy xam-xam. Xam-xam moom jamono bu nekk na njëg ne la suñ borom waxoon ne qul hal yastawi alladina yaalamuuna walladina laa yaalamuun, ba saa di taxaw du ñu yem. Afaman yamshi mukibban ala wajhihi ahda amma yamshi sawiyan ala siratin mustaqim.
Loolu it nag Sëriñ Tuubaa wattandiku na ko ay yoon, sonnoon na ci lool it nag, ndax moom dafa boole woon ñetti xeet yooyu yépp nag, nekk cheikhu taalim, nekk cheikhul murabbi, nekk cheikhu tarxiya. Ñett yépp dafa daje woon ci moom. Ñim doon yarit léeg-léeg mu génne ko, génne na ñoo xam ne ay suyuqu taalim lañ, génne ñoo xam ne ay yarkat lañ, génne ñoo xam ne ay suyuqu tarxiya lañ. Coono boobu yi mu ci dajoon nag, wattandikulu ba tàyyi topp leneen lu dul loolu, te lépp loo xam ne topp nga ko mu wuteeg alxuraan ak sunna, loola bidaa lañ koy tuddee. Bidaa boobu nag daf daan wax ne léppi lu bon, léppi aw ay, léppi musiba mi ngi ñu dëxëñ ci topp bidaa, waaye léppi lu baax, lépp luy njariñ mi ngi ñu dëxëñ ci biir topp sunna. Wajtanibu ahwaa nafsin wabtidaa washtagilu fi kulli hinin bittibaa is jumia alxayru fi littibaa'i wa jumia alcharru fi libtidaai duumu ala irtiyaadi nafsi abada wa xarbi sheytaanin wa saydin lil huda. Jamono bu nekk mu daan digle ne dee leen sax ci tàggat seen bakkan ak di xeex ak seytaane te rëbb ak njub fu ngeen toll. Noonu yooyu yi mu tudd nag, nga xam ne daf ciy tudd bakkan ak seytaane, mu des bànneex, des àdduna, day ñeenti noon yoo xam ne lam waxoon ne mbër dëgg moo mën a mucc ci ñoom, te néew na ku mucc ci ñoom te tasiwut ak cheikhul murabbi mu musal ko ci ñeenti noon yooyu. Ñeenti noon yooyu ba léegi ñu ngi liggéey. Bari na ci gàllankoor yi nga xam ne ñu ngi koy am, mi ngi juddoo rek ci bakkan, am ci yooyu mi ngi juddoo rek ci bànneex, am ci yooyu mi ngi juddoo ci seytaane, am ci yooyu mi ngi juddoo rek ci àdduna. La ca mën a musle nag, sëriñ bi waxoon na ko, mooy cheikhul murabbi boo xam ne day dox sa diggante ak bànneex, xeex ak moom ba nërmeel ko, def noonu bakkan, def noonu seytaane, def noonu àdduna, fab murit bi nag jébbal ko Yàlla mi nga xam ne moo ko bind te gën koo soxla ñooñu, te diggalu ko lu dul mu jaamu ko. Problème bi ñu am nag mooy koo kii war a dox suñu digganteeg yooyu yi la waykat ba waxoon ne tabibun yudaawi naas wa huwa maridu, ki war a faje bu feebaree ñi feebar moom lu ñuy yaakaarati ci ñoom. Loolu mooy dëgg-dëggi problème bi. Kon taxaddiyaat yi ci almuridiya dafa dem ci ñaari wàll, mooy ñi war a yare am nañ problème ci ñooy ñan, ñi ñu war a yare am nañ problème ci ñooy ñan. Ndax yi nga xam ne daana daje ci diggante ñaar ñooñu ñu di ko tudde aadaabu suxba, dem nañ ba yàqkat yi yàqal nañ ñu ko. Indi naa ci léegi alqiyaada, li ñuy tudde kilifteef, saa bu amul ci diggante donga beeg sëriñ bi, yar du mën a am. Te loolu dem nañ ba du ma ne almuridiya, waaye réew mi ñu nekk moom xaw nañu ko xañ. Jamono bu nekk nag gaa yu baax yi ñu ngi ciy def ay waxtaan ak i ndaje ak di rafetal, di jàpp ne mi ngi am ba léegi, waaye jamono bu nekk ñu ñu koy gën a xañ. Am na ci loolu deesu ko tudd, waaye jamono bu nekk ñi ñu koy gën a xañ. Jamono bu nekk ñi ngi gën a ñàkk kilifteef, nga xam ne ñi war a toppe du ñu toppe. Te la Sëriñ Tuubaa waxoon ne min aadabil murid suratul ijaaba, su fekkoonte ne looloo ngi am ba léegi, xoolal guddi yi ñu toll, nga xam ne boo dee chiffre média bi da ngay am yaraanga, da ngay am kersa ci baat yu ñaaw yooyu dégg yoo xam ne ñu di ko jëmee rek ci askan wi, rawatina ci njabootu sëriñ bi. Nga xam ne kenn ku nekk mi ngi daggi aw làmmiñam teg ak ñàkk kersa, nga xam ne lëm ëmbaloon njaboot gi ci bëggoon a am accès ci ñoom ba wax leen lu mu bëgg a wax te mënu ko woon. Léegi nag day mel ne am na ay benn benn yu leen may accès, lu ñaaw lu nekk nga di ko dégg ci ñoom. Te pourtant loolu boo xoolee, man damaa jàpp ne bokk na ci gàllankoor yi gën a màgg ñu dégg ki nga xam ne moo ñu yilif njabootu Cheikhul Khadim gépp, lam xool ba ne bëgg ko fii ci dëkk bi, buñ ko fi def, aaye ko fi ba noppi, li ëpp ci njaboot gi daw dëgmali loola wuti ko.
Li ëpp ci njaboot gi daw dëgmali loola wuti ko. Bis bu set sëriñ bi di wax di wax lu, waaye jamono ju nekk ngay gis muy am. Léegi loolu gàllankoor am na ñun ci suñ biir boo xam ne niñ war a toppe sëriñ bi ak niñ war a dégg ndigalam day mel ne respect bi des na. Ba noppi nag ñi nga xam ne ñoom xëy na ñi ngi ci yeneeni wet, daal dinañuy am atu, am nañ accès mën a dugg ci sa biir, luñ la bëgg a wax wax la ko, luñ la bëgg a def def la ko. Diggante démb ak tey, Yàlla seere na ko, diggante démb ak tey maa ngi gis ay vidéo yoo xam ne am na koo xam ne moom damaa jàpp ne xëy na dafa wéradi, waaye la muy wax ci lu ñaaw di ko jëme ci njabootu sëriñ bi, loolu daray àdduna jël ko. Te ba noppi askanale boppam nag ci yoonu murit, jël may tudd kuréel ba mu ne fa la bokk, waaye askanale boppam ci yoonu murit, waaye di wax bay dendale ay saaga di tudd ay kilifa, loolu ku ne xam ne daray àdduna jëru ko.
Defe naa li ëppoon solo ci jataay bi wax nga ko ci waxee bu leer nañ. Di sant si Abdou Lahad Ka mi nga xam ne ni mooy yore jataay bi ak commentaire yu am solo yi nga xam ne nii dugal na ko ci biir. Sunu kàddu ni ko suñu Seex naa daanele foofu lay gën a jëm. Tomb yi ñu santoon ñuy waxtaan ci ñun mooy maanaam jafe wala boog yi dëkk yoonu murit ci wàllu aw dundiin. Bu ñu nee nangam social mooy aw dundiin yi nga xam ne ci dëkk yoonu murit, te loola bu ñu ko waxee politique day duggaat ca biir. Kon ak taxadiyaatu ijtimaaiya wa siyaasi wala boog li ñuy wax défis sociaux ak politique moom lañ bëgg waxtaan ni ko Cheikh Abdoul Ahad moom daan jàmmarloo ak moom ngir ñu mën caa roy ba xëy na ñun tam ñu mën a jàmmarloo jafe-jafe yooyu. Défi nag bu ñu ko waxee mooy loo xam dafay dëkk nit, luy dëkk nit. Tey boo taxawee kanam nit ne ko fii doo fi jaar, dañ naan yaa ngi koy défier, loolu mooy taxaddi. Nit bu lay tax dañ naan mooy taxaw sa kanam nga bëgg a jaar, moom la fii doo fi jaar, kooku moo lay taxaddi. Nga bëgg a def dara mooy doo ko fi defee, loolu mooy taxaddi. Buñ koy waxtaanee nag ñu baree bare lépp seen xel day dem ci liy jógee ci bitti, waaye fi la xeex liy jógee ci bitti am na solo loolu ñu xam ko, waaye défi yi ne ci biir nit ki moom la nit ki war a njëkk a xam, ndax mooy bi gën a mën a gàllankoor nit mooy nga nangoo jàmmaarloog sa bopp, xam yi gàllankoor sa biir nga nang ko jubbantiwaat, nga nang ko defaraat. Loolu mooy li ëpp solo ci doxin doomu aadama. Moo tax dañuy wax ne civilisation bu mënti doon buy bis buy daanu la koy daane du jóge ci bitti. Dañ ne mi ngi mel ne tabax ñaare buñ nee ngelaw a ko daane, dañuy wax waaye ngelaw fi la tabax bu jaaree yoon ngelaw mënu koo daane. Day fekk tabax boo xam daa fett fu nekk nga xam ne nii ngelaw day ñëw ngir àggale ko, waaye ngelaw moom bu tabax baaxee du ko daane. Kon défi yi jóge ci bitti bu ma nee gàllankoor suñu doxin rek daa fekk ñoom ay défi yu ne suñu biir te nanguwuñu jàmmarloo ak moom. Loolu nag mooy tax kon li ëpp solo kon mooy nu fexe ba jafe-jafe yi ne suñu biir ñu nangu ko, nangoo jàmmarloo moom, jéem a xoolaat suñu bopp. Ku nekk nafaraat sa bopp, la mat a jubbanti sa bopp nga jubbanti ko, la mat a def jubbanti sa biir nga jubbanti ko. Bu ko defee leneen lu jóge ci bitti bu ñëwee du la mën a dara. Waaye nag li fekk defuñ loolu moom coow li mën naa bari, waaye li soppi du bari, wala boog li màbb mooy ëpp li taxaw. Moo tax bu ñu nekkoon défis sociaux yi nga xam ne nii moo ne ci kanam yoonu murit ak nu ko Cheikh Abdoul Ahad moom doon jàmmaarloo moom, mën nañ cee tudd yu baree bari. Biñ ciy njëkk a tudd mooy ñun murit suñ bopp ñooy suñu défi bopp bi njëkk ci défi yi nekk yoonu murit mooy murit seen bopp. Ndax ñun ñëpp ay taalibe lañ, waaye fi nekk ñu bare bari ñun boo leen waajoon laajoon sëñ bi lan mooy ak murit duñ la tontu. Nit nag li mu nekk te xamut, boo ko laajee xamu ko, fi la moom mooy gàllankoor bi njëkk ci mbir mi. Ndax mu nekk balaa nga caa mën a dox dara da ngay xam li nga nekk lu mu doon. Waaye ñu bare bare boo leen sëñ bi lan mooy ak murit duñ la tontu. Loolu nag ñàkk buñ ko ñàkk xam nag mooy waral gàllankoor yu bare bare di juddoo suñu biir. Doyatul ci loolu, ku nekk léegi da ngay jéem a wut sa firinu bopp te doo ko delloo ci wér delluwaay bu wér. Moo tax ñu dugal ay dégg yu bare bare ci murit gi yoo xam yu bees la, yoo xam dañ koy dugal te sore naag li sëñ bi doon jàngale lool. Léeg-léeg nit boo ko noonu luy ak murit, léeg-léeg nga dégg ko ne la sëñ bi dee daa ñëwoon ngir xeex ngir di der bu ñuul gere. Dëgg la, xëy na loolu bokk na ci liggéeyu sëñ bi, waaye sëñ bi liggéeyam wees na couleur, ku weex ak ku ñuul ak ku xonq, liggéeyu sëñ bi wees na loolu. Am ñoo xam sax dañuy dem bay jàpp ne moom njàngaleem sëñ mi ngi tënku ci na ngay def sa bopp, létt sa bopp wala yu mel noonu. Ba tax sax yenn ci bokk yi nga xam ne nii loolu seen jubluwaay la, day ñëw di xeñtu ak mbokk ci ñun, jàpp na ñun dañoo bokk ak ñoom jubluwaay, te fekk na ñun sore nañu lool ay jubluwaay. Am na ñoo xam ne dañuy dem ba naan murit gi daal sëñ bi dafa ñëwoon ngir xeex ak colonialiste te jëfandikoo gànnaay.
Di tëkkale sëñ bi ak ku ñoo xam Mahatma Gandhi. Mahatma Gandhi ku daan def lu mel noonu la. Am ñoo xam dañuy bay tëkkale sëñ bi ak Nelson Mandela ci xeex te doo jëfandikoo ngànnaay. Yaakaar naa ñooñu nag kuy tëkkale ñu ak sëñ bi mooy xamu ko li nga nekk lu mu doon. Kon yooyu mooy ñàkk xam li nekk lu mu doon. Loolu mooy défi bi njëkk bi nga xam ne nii xaqiiqa ku ko fi jëlewul pour nga andi, pour nga randal yeneen défi yi dana jafe lool. Li ci mujj nag mooy baatu bàmba ji. Bàmba ji mu siiw lool, léegi ñëpp di ko jëfandikoo, te muy baat boo xam ne nii sëñ bi daaw ko jëfandikoo, bind ko fenn. Xëy na mag ñi buñ ko daan jëfandikoo dañ ko daan jëfandikoo ngir kaf ci seen biir, waaye jubluñ ci woon njàngaleem sëñ bi dëgg-dëgg, ndax sëñ bi askanewul boppam ak murit, tudd ci Mbàkke, tudd ci turam lenn luy tegtal aw turam wala santam, sëñ bi bind ko ci yoonu murit. Loolu nag bu ñu bëggee jël njàngaleem si bëgg koo tënk ci turu sëñ wala sant sëñ bi, boobu yaa ngi xatal loo xam ne nii xëy na déggoo ko bu baax a baax. Ñaari baat la muy jur mooy am na li suñu seex naa wax léegi muy lu am solo, respect bi amoon nga xam ne mag ñi turu sëñ bi boo gisee ñu koy dàkkantal bi rek naan sëñ bi ku tedd keeg borom baraag beeg, ñoom ñemuñ woon di tudd turu sëñ bi, wax ma laak na nga di ko sàllal. Léegi nag fexe nañoo fexe ba ñàkk ku ñàkk xam loolu moo tax tey xale yi sax dañuy sàllalu sëñ bi, maanaam jaar ci turu sëñ bi directement di ko sàllal. Loolu nag defe naa ne bokk na ci ñàkk dégg njàngaleem sëñ bi ak ñàkk dégg li nga xam ne nii ci la doon yar nit ñi. Kon defe naa ne défi bi njëkk mooy ñun suñ bopp ñu jéem a xoolaat li ñuy dund lu mu doon. Ku nekk buñ la laajee murit gi nga mën a dellu ca cosaan, mën a wax ne man ak murit lii ak lii la, fekk na sëñ bi noonu la ko bindi. Moo tax ku mel ne Cheikh Abdoul Ahad ci ay discours am daana sonn ci yi mel noonu, daana faral di wax ci ay discours am ak murit mooy lan. Te loolu moom njëkk maanaam Cheikh Mouhamadou Fadil sax wax na yu mel noonu, ñi fi njëkk ñëpp ci mag ñooñu kilifa yi ku ci nekk da nga daan leeral ak murit mooy lan. Sëñ bi la daana wax ci baati wolof yi leer nañ, nangam boo ko noppee tudd nekkatoo murit, kon nangam ak nangam di ko leer ci façon yi leer nañ. Loolu lam jubloon mooy ñun li nekk ñu xam lu mu doon, ndax nit bu xamul li nekk lu mu doon moom mooy daan gàllankoor bu njëkk ci mbir moomee. Kon loolu bokk na ci défi yi nga xam ne nii moom yi ci njëkk ci la bokk. Beneen defee ngi ni boo xam ne ci wàllu social la jëm, mooy wàllu nos ak organisation. Nos ak organisation bu ñu ko waxee, li suñ seexu naa doon wax yu bari na duggaat ci biir. Mbir mu nekk buñ ko nosul organisé wuñ ko ngir mu dox dana jafe. Léeg-léeg na nga dégg ci benn benn ci murit naan la murit du am organisation, murit mooy ko amul programme, kooku mooy ko xamutul murit. Maanaam murit dëgg-dëgg mooy nit koo xam ne ni waxtoom daf koy organiser ba nga xam ne jamono ju nekk ak saa su nekk day xam li muy def. Fi nekk am na kilifa yoo xam ne nii loo leen gëj a gis da ngay mën a jàpp ba ngay mën a dogu ci ne heure bii sàngam su ma demee sëñ bi nangam laa koy fekk muy def. Loolu nag mooy organisation, mooy nosu, mooy wax dañ koy organiser. Waaye léegi ñun gëm loolu nañ ne li taalibe bi moom mooy ko organisé wul, du respecté waxtu, du respecté jëf lara mu nga xam ne moom daal day tañoo koy dem rek. Loolu nag sore nag njàngaleem sëñ bi. Kon défi bi ci topp mooy nu ñuy mën a fexe ba organisé wu. Organisation boobu nag mën naa ñëw ci wàllu kàddu bi, mën naa ñëw ci ni ñuy séddalee ku nekk taxawaay bi nga war a taxaw noonu cay taxawee. Suñuy man-man nun koy coordonné ba man ko, suñuy man-man nun koy dëppalee coordonné ko ba man koo jariñoo. Waaye itam ñu xam li ñuy wax ay priorité. Liggéey bu nekk dañoo war a xam la ca war a jiitu ak la ca topp. Waaye loolu boo ko deful mën ngaa sonn te la ngay sonn du am njëriñ. Yooyu nag yi ci nekk danañ ci tudd tuuti, xool it Cheikh Abdoul Ahad moom ni mu ci liggéeyee woon. Dañuy wax ne force bépp doole ci mbooloo mooy kàddu. Kàddu gi su fekkee dafa nekk benn, kàddu mbooloo su nekkee benn mooy seen force bépp doole. Waaye dem di jóge ci kaw di wàcc mooy bi ci ëppati doole. Maanaam ndigal su fekkee ni ko suñu Cheikh doon waxee léegi dafa nekk lenn, kenn di ko wax muy jóge ci kaw di wàcc, ñeneen ñi exécuté di doxal, loolu mooy force bi ëpp ci ëpp doole ci mbooloo. Moo tax Cheikh Mamadou Fadil daana ko wax, boo masaan ñëw ne ko dañuy wax ne mbooloo mooy doole, mooy ne na la fekk muy mbooloo mu ànd. Waaye mbooloo mi lu mu bari bari bu ñu àndul seen kàddu nekkul benn, seen point faible lay doon, waaye duñu am force. Kon fexe ba kàddu gi nekk benn, loolu mooy défi bi nga xam ne nii Sëñ Seexuna ñëw na ci, te muy défi boo xam ne nii bi gën a màgg ci li murid yi jàmmaarloo jamono ji ci toll. Ndax jamono ji kàddu yi bari na, ku nekk di wax, maanaam te sax mën naa am sax ñay wax xëy na seen kàddu wartoon a jóg fa muy jógee. Léeg-léeg gis kuy joxe ndigal te ndigal la fa muy jógee waru foon a jógee. Te loolu sax na ci suñu biir ba yu bari dañ koy xeeb te yu ndaw yooyu ci lay départ. Mën nañ ci joxe misaal mu tuuti moo xam ne ñi ñëpp a koy dund. Tey léeg-léeg yow da ngay am xale bu gane àdduna sa kër, nga dem sa sëriñ bi nga xam ne nii moom nga yaakaar ne ko bis sàngam dama amum tudd. Sëñ bi bis boobu ñëw mu taal otoom ñëw, da ngay bàyyi ba sëñ bi toog ci kaw fauteuil bi nga ñëw dee ko ne ko sëñ bi tudde ko diw. Kon foofu jërtoon ngay woy sëñ bi ndax moom nga tudd sa bopp. Loolu mooy xëtt ndigal boo xam ne nii lu tuuti la te foofu la mbir mi tàmbali.
Kon nit ku war a joxe ndigal, ku nekk di joxe ndigal, foofu la mbir mi tàmbali. Foofu nag lay rogalaat di rogalaat ba da ngay dem ba jàpp ne yow sa kër yaa fa war a joxe ndigal, boo génnee kër gi ñëw ci quartier bi mooy yaatu ba tax ku nekk jàpp ne war ngaa joxe ndigal. Misaal la mu tuuti mu sew, waaye noonu lay màgge. Li ñuy wax ne boo xeebee aw boo xeebee ferñeent mu lakk sa kër wala mu lakk sa dàgg, noonu lay demee. Moo tax léegi kon si seexu na ñëw na ci léegi xàmmeetuñ ki war a joxe ndigal ak ki war a jëfe ndigal. Ku nekk jàpp nga ne yow war ngaa mën a joxe ndigal, te ndigal fenn la daan jógee, ñun ñu féetewoo di jox. Ndigal yu bari yooyu nag di jóg ci biir yëf yi nag mooy tax dañuy dem ba respect bi yoon wi amoon, murid yi amoon ko, dañ koy gën di ñàkk. Bu njëkkoon sëñ bi ñëw na ci léegi, sëñ Seexu naa ñëw na ci léegi, mooy ne baatu sëñ bi kenn mës koo ñemee tudd ci teg leneen. Ak noo mën ci toll rek ñemoo ko tudd ci teg leneen, wala boog rawat na ngay teg naka su dul noonu. Léegi day gis koo xam ne maanaam amul benn wàccuwaay, amul benn valeur, mooy doon koo xam ne ni mooy ñëw jël ki ñu gën a fonk ci yoon wi teg ci moom loo xam ne nii ku nekk da ngay ub sa gémmiñ ngir waaw. Loolu nag ñun ñoo ci jàppale keneen. Am na koo xam ne nii nit ñi nekk benn nekkul la ko gënal. Ñu ne nag kon am na politique boo xam ne nii li ñuy wax farriq tasud. Nee nañ mbooloo boo leen bëggee jiite ñoom ñëpp da ngay fexe bañ tàqali ko, da ngay wéete ku nekk nga ne ko yow dong yaa fi nekk ba mu gën moom dong moo fi nekk, bu defee nga jéem a exploité ñëpp. Loolu nag mooy li nga xam ne nii moom la ñeneen ñi doxale ñun, maanaam lañ fexe fexe ba la nekkoon benn ñu tas ko ba ku nekk féetewoo fu yu defe ne yow rek mën nga fee nekk. Bu ko defee ñu ñëw jëfandikoo la, buñ noppee dem jëfandikoo sa morom. Niñ koy faral di joxe misaal ci ñetti ku yi, ñetti yëkk yi nga xam ne nii danoo àndoon, wii ñuul, weex, wii xonq. Misaal ñu bare bare yàgg nañ ko dégg. Kon loolu mooy défi bi njëkk ci mbir yi. Beneen ni ngi te boo xam ne nii mbooloo mu nekk danoo war a séddaloo li ñu war a def. Tey buñ ñëwoon fii mbooloo mépp toog ñu ne ñëpp ay waxandoo, kon kenn du dégg, tey la ñuy wax du am njëriñ. Kon ñii dañuy wax, ñii di déglu, ñii di joxe, ñii di filmer, ñii di def leen. Ku nekk da ngay am loo xam ne nii moom ngay def ci biir mbooloo, mbooloo mi door a mën a dox. Waaye mbooloo moo xam ne ñëpp ay def lépp, moom mbooloo mënta sotti. Kon jamono ju nekk war nañu wax diw mooy def nangam, diw wërta def nangam, diw moo war a wax, diw wërta wax. Ku nekk ñu jox la rôle bi nga xam ne nii moom nga war a taxaw. Loolu tam bu ñu ko deful day tax li ñuy wax maanaam sulam yi, maanaam wala boog échelle bi nga xam ne nii yoonu murid noonu la ñu ko tabaxee, nga xam ne day commencé ci suuf di yéeg ba ca njobaxtan la, loolu dootuñu ko respecté. Te loolu dafay jur kayite ne tey ci misaal dañ ne yoonu murid sëñ bi ñu koy tabax, li ñuy tuddee kaas murid, kaas carré yi ñu tabax ci kër nga xam néegu ñax, nga xam ne kër gu murid goo dem fekk ko fa, bu ñu doon jël misaal ci yoonu murid dañuy mel ne yoonu murid noonu la ko sëñ tabax. Néegu ñax suuf gi day yaatu lool, waaye loo gën di jëm ci kaw day gën di sew. Boo demee ba ca kaw benn pucc nga fay fekk. Néegu ñax bu am ñaari pucc ci sunu xam ñun gisaguñ. Yéen moonu yoonu murid tam boo demee ba ci njobaxtan la sëñ bi dong nga fay fekk, benn sëriñ moo fay nekk. Kon nag bu ñuy dox ci suuf jëm ca kaw nag suuf gi mën a yaatu lool, waaye lu ñu gën a jëm ci kaw muy gën di suuf, muy gën di sew. Bu ñuy jëm ci kaw nag ay jëwriñ moo fay nekk. Mbooloo mu nekk day yaatu lool, kenn nekk jëwriñ, jëwriñ yooyu dajalaat kenn nekk jëwriñ, jëwriñ yooyu dajalaat kenn nekk jëwriñ, bañ àgg ci njobaxtan la. Léegi nag li am mooy ñàkk buñ ñàkk a xam ku nekk sa taxawaay bi nga war a taxaw, moo tax jëwriñ yooyu dañ leen fii bët dem ca kaw. Loolu tam dafay jur ay mbir, ndax néegu ñax tey boo ñëwoon dindi balgande yaag gayet gi, néegu day tas, puj ba doo nga mën faa nekkum néeg. Kazaalika mbooloo mi tam bis boo fexee fexe ba jëwriñ yooyu amatuñ, maanaam zaalika mbooloo mi bu tasee yow ñu ko tas te nga bokk. Te rôlu jëwriñ dafa am solo ci yoonu murid. Sëñ bi am na ñoo xam ne ci nekkam magi taalibe yoo xam ne ñoom xamuñu woon sëñ Tuubaa, te taalibe sëñ Tuubaa lañu, waaye seen jëwriñ lañu xamoon. Seen jëwriñ moom la buñ masaan jox moom la ñuy jox, bu sëñ bi digle jëwriñ ji leen digal mu ñëw jottali leen. Léegi nag li am mooy da ngay gis tuuti koo xam ne sax àggagut fenn, daanaan man daal sama mbir mi damay def direct ci xalifa général des mourides ci misaal, damay dem directement ci sëñ bi waxal ko sama bopp, tëpp fa jëwriñam yëpp. Loolu lam jur mooy boo demee kër sëñ ba kenn mënatu faa wax soxla, kenn mënatu faa dox secret, kenn mënatu faa def dara, ndax raj rajloo boo xam ne nii doo xam looy def, doo xam looy wax. Te loolu moo ko indi. Te ku nekk jëwriñ ji ñu la booleel boo ko respecté woon ngoy ci bu baax a baax muy jàllale, boobaa lépp dana dox te dara raj rajloo du am. Loolu itam ñàkk a xam rôle yi, loolu itam défi la boo xam ne nii mi ngi jàmmarloo murid. Kon delluwaat xamaat ne mbooloo mu nekk am na jëwriñ ju nekk seen kanam, jëwriñ joojee mbooloo mu dañ ko war a topp ne ci gannaawam, moom mu ne ci gannaaw keneen, ñooñu ne ci gannaaw keneen, ba muy àgg ci njoboxtan la. Bu ko defee lépp dana dox te leneen du am. Te mbir ci jamono sëñ bi noonu la daan mbir mi daan dox. Loolu nag ci ni ko sëñ Seexuna waxe léegi, ku nekk xam na ne Cheikh Abdou Lahad liggéey na bu baax ci luy bennale kàddu murid.
Kàddu gi nekk genn kàddu nag, ngir mu nekk genn, yow mi koy jàllale dangaa war am làmmiñ wu leer naññ, mën a wax lu leer naññ itam te ñeme li ngay wax bu baax. Loolu mooy tax kàddu gi mën a doon benn. Waaye su fekkente ne da ngay wax ñu lay jottali, ci misaal, ñu bari jàpp ne maanaam kilifa saa yoo wax dañu ko war a jottali, te jottali ñaare boo ko waxee mooy waral sëñ bi wax ba noppi ñu ne sëñ bëgg doon wax li, waa ji doon jottali ma wax li. Boo ko defee nga daal dem génn wax sa waxi bopp, kàddu gi daal di nekk ñaar. Dénkaane sa kàddu tam lu baax la, mën na fee nekk, waaye fi la xaqiiqa maanaam jamono yonent bi, jamonoy sëriñ bi, jamonoy kilifa yu mag yi daawuñ dénkaane seen kàddu. Yonent bi sallam moo daan taxaw ci kaw montagne di wax ayyuhal muslimun, ayyuhan naas, du waxal boppam ca kaw ñëpp di ko dégg. Sëñ bi basaan soxla mbooloo mi day woote ñëpp toog, mu taxaw di wax ñëpp di ko dégg. Kilifa yi fi jiitam noonu la daan def. Kon dénkaan kàddu xëy na dara newul sax, waaye bokk na ci li nga xam mën naa tax kàddu yi du wuute. Ndax léeg-léeg itam nit ki dana wax ñu ne moom kat waxi boppam la wax, ndax ñu bari dañ naan boo dénkaane kàddu gi day sol sa mbubb ba noppi di doxee jikkoom. Loolu itam dafay am ci mbir yi. Loolu nag sëñ bi moom defoon na ci mbir yu mag a mag, ndax bu masaan di wax awalan kenn du ko jottali, li muy wax dana leer naññ, xel ñaar du ci am, lëm bëgg a wax it dana ko wax ci façon bi leer naññ. Loolu tam defe naa ne bokk na ci li tax kàddu gi may nekk benn. Ak nag ton bi nga xam ne nii ci nga koy waxe, ndax wax ju nekk am na fa bu fa àggee da ngaa war a dëgëral sa kàddu, fi ngay wàccee, fi ngay yëkkatee, fi ngay kii. Loolu maanaam waxin la woo xam li ñuy jàng la, xam ko ngir nga li ngay wax mën a bàyyi jeexit ci nit ñi. Ku nekk gis na bu fi nit masaan bàyyi ko, maanaam moom buy samp nit ni mu koy sampe. Yaakaar naa bu ñuy wax samp nit moom ñun lu bari bari xam nañu ndax am nañ ci dund. Maanaam si Abdoulaye ni muy samp nit nga xam ne moom bu la xasee samp moom du ci bañ dara. Loolu tamit defe naa lu am solo la. Loolu tam bokk na ci yi nga xam ne ni def yi nga xam ne mi ngi ci jamono ji, ndax léegi kër yu baree bari léegi dañoo am jafe-jafe boobu, ndax njaboot gi dafa gën a yaatu. Te léegi nga gis ñoo xam sax ñaar ñu magante ñoo xam nañu magante du leer nañu lool lool. Loolu dafay laaj baatu kilifa gu ñëw samp ne diw mooy jëwriñu kër gi. Loolu bu amul jëwriñ yu baree bari ñoo am ci kër gi. Man nit sax waa kër ga mën nañoo dajee samp diw, ñenn ci kër gi contre ko dem samp keneen, te loolu mi ngi ñëw ci kanam. Loolu nag ñoom kon maanaam farlu gi amoon nga xam ne bu kilifa bàyyeekoo ci barab mooy dem samp kam fa war a toog ba noppi dooleel ko dooleel ko wér sëkk, buy wax moom lay waxal, buy jëflante moom lay jëflanteel, waa kër gépp xam ne kii mooy jawriñu kër. Loolu def naa ci liggéey bi ci la bokk, ci def yi nga xam ne nii mi ngi jàmmarlu murid gi ci la bokk, te yi ëpp solo ci la bokk. Ndax léegi njaboot gi day gën di yaatu. Bu njëkk ay doom ñoo fi nekkoon, léegi ay sët ñoo fi nekk, ci kanam tuuti ay sëtaat ñoo fi nekk. Danañ dema dem ba ñu ne diw mooy jawriñu kër, dana jafe. Kàddu gu war gu mag moo koy mën a samp mu wëy. Kon loolu tam ci la bokk. Waaye tam man-man murid yi nu fexe ba organiser ko, nos ko ba ñëpp mën koo jariñoo, loolu ci def yi la bokk. Tey bu ñu nekkee ci dëkk bu mel ne murid, wala duñu wax Touba sax, waaye Sénégal bi si fa xam murid yi alal ji nekk seen loxo. Tey bu ñu demee ba ab murid ñu bindal ko ordonnance ay weer yi muy takk, weer dong yi muy takk ay muyëpp, murid yëpp di ko seetaan ba mu dem ci ay catholique ñu di ko jëndal, moom bu nekk war ngaa xoolaat sa bopp, war ngaa xoolaat sa bopp. Te loolu mi ngi am. Bu ñu demee ba ci biir murid yi, xale bu yaayam teel a wàcc liggéey, muy ab jirim wala muy baayo, sa xel nekkul fenn fu dul jël ko dem jox ko ay ñoo xam ay chrétien ñu la koy yaral, te murid yi toog di ko xoolal. Loolu mooy ñàkk organiser suñu man-man. Li nekk si loxoy murid ci alal xajut ci seeni soxla, waaye nag organiser ko ba mën koo jëfandikoo, loolu mooy défi bi nga xam ne nii moom lañu war a jàmmante. Sëñ bi ñëw na ci wàllu njàng meeg yooyu, duñ ci ñëwaat. Sëñ bi ñëw na ci bu baax. Mbir mu nekk day am ay priorité, maanaam liggéey bu nekk da ngay am fooy tàmbalee, lii laay jiital, lii laa ciy teg. Loolu itam lu am solo la. Ci misaal rek ñun la ci njàng tey, boo bëggoon defaram njàng tey da ngay tàmbalee ci suuf, classe bu njëkk bi ci ngay tàmbalee di liggéey ba ca kaw. Waaye su fekkee da ngaa bëgg a defaram njàng la ñëw na ci université lay tàmbalee, njàng ma ngay defar du sotti. Loolu mooy awlawiyaat, mooy ay priorité. Boo ñëwee fan lay tàmbalee, lu ma ciy teg, bu ma jot teg ci mën a teg ci lii, ndax damay njëkk a tabax dëkk bi wala damay njëkk a tabax nit ñi? Ndax boo tabaxee dëkk ba mu jag te tabaxoo nit ñi itam, la nga tabaxoon nit ñoo koy mab. Loolu itam ay priorité la. Moo tax sëñ bi mu njëkk moom sëñ Tuubaa bi mu ñëwee liggéey mi ngi tàmbale ci defar doomu aadama. Suñ soxna wax na ko léegi, defar doomu aadama yi bañ mel ni ñu war a mel, mu door a jël ay responsabilité teg seen loxo. Loolu ci lu ci am solo la. Kon sëñ Abdoulaye bu ñu ko bëggoon joxee exemple ci côté boobu, maanaam def na ci liggéey bu mag a mag ci wàllu fexe ba kàddu gi nekk benn ci na ko daan waxee, waaye itam fexe ba ku nekk xam li nga war a def te di ko def, waaye fexe ba fu ñu war a samp nit mu samp ko ba noppi dëgëral ko ci na mu war a mel. Képp koo xam ne ngaa jàpp ne war ngaa yor kàddu murid di ci wax te waroo ca wax it, Bis boo ko waxee nga jàmmaarloo ci moom. Suñu seexu naa ñëw na ci baax baax. Waaye tam am na benn benn yoo xam ne ni dañ daan ñëw dugg ci biir dëkk bi, nuroog waa dëkk bi te bokkuñoo waa dëkk bi ay mbir, nekk ci biir dëkk bi di fi def jëf ay yëfin yoo xam ne nii yu kiimaane lay doon, day wute njàngaleem sëñ bi lool. Ku nekk gis na matukaay yi daan jël. Am na nit ñoo xam ni bëccëgu ndara kàmm lañ leen génnee ci dëkk bi, ñu xam leen, nga xam dañ leen génne ci dëkk bi complètement, ay seen doxalin moo tax ñu génne leen. Te loolu tam mi ngi ñëwaat léegi. Képp ku doon ab jibarkat Sénégal mën na yaa ngi ci dëkk bi, maanaam képp ku doon def ko njaaxum yaa ngi ci dëkk bi, nekk ci koñ di fa yëngutu di tuddoo sëñ bi, ñu bari xam la ngay def, ñu bàyyi la ca loola. Te loolu moom jël ci matukaay daana ko def. Priorité am maanaam xamoon na ko lool. Bi mu ñëwee tàmbale ci liggéey jumaay Tuubaa, loolu lu am solo, ndax jumaay Tuubaa mooy xolub murid yi. Nga commencé liggéey foofu, boo noppee te defar kàggu téere yi, boo noppee jublu ci jàngukaay. Loolu itam maanaam toftale boobu lu am solo la, jiital barab jàngukaay yàlla yi, teg ci kàggu gi, teg ci jàngukaay, fooy jàll nga door faa jàll. Loolu itam liggéey nit liggéey boo xam ne nii ñëpp xam nañ ko. Waaye itam ñàkk gi ci biir murid gi, nga xam tey alal ji bari na fi lool, waaye fi la xaqiiqa ñiy dund buñ xëyee nga xam ne daanaka ci dañuy wëndeelu nii rek, xeetu yalwaan la ñuy def, bari na fi lool ci dëkk bi. Te moo ne li ne ci dëkk bi ci man-man xajut ci waa dëkk bi. Te sëñ bi Abdoulaye moom joxoon na ci misaal, loolu ñun gis nañ ko ba tàyyi, ñoo xam dañuy def rang bu gudd a gudd di jël pepp wala ñuy jël ceeb wala ñu jël dund ci kër gi. Loolu xam magasin, loolu xam nañ bu baax ne maanaam jamono yi xew bu masaan lu mel ne tabaski wala yooyu, dëkk bi ñu bare bare foofu lañ daan jël xaru tabaski, nga xam ne kon yooyu itam jàppale nit ñi ci la bokkoon. Waaye itam xiir nit ñi ci nangoo liggéey, ndax nit tam boo bëggee teraanga da ngay nangoo liggéey. Boo liggéeyee ba noppi nag te amoo nag, ñu xam ne suñu borom moo dogal loolu, ñu door la jàppale. Wane woon na ci yoon, da daan liggéey mbay, fonk mbay lool, te mbay moo yorum réew, di xiirtal nit ñi ci liggéey. Kuy liggéey mu lay encouragé, ku na wuti liggéey itam mu xamal leen da ngaa wuti liggéey, ki mat a dimbale nag nu dimbale. Loolu itam defe naa ne aw yoon la boo xam ne ni wane woon na ci yoon. Kon tey ñun li ñu yor buñ ko organisé woon dëgg-dëgg fi la xeex benn murid bi tumuraake du am. Beneen defe ngi ni boo xam tam jàmmarloo nag murid te mooy ëppal. Léegi murid yi fi la xeexa ëppal gi foo ko takk weesu na ko, maanaam bañ nañ ko sax bu ñuy dox sax dañuy ëppal ci dox gi, xëlëf xëlëf ak yu mel noonu. Te loolu dama wax dëgg yàlla ak murid li ñu xamee mooy ak dal. Dal moom mooy melokaanu murid bi gën a ràññee. Noonu du di caagin mën a julli wala mën a woor wala mën a jàng Alxuraan, waaye yar bi ak teggin ak dal gi moom lañ ñu xamee, moom lañ wute ñëpp itam fi la xeex. Te buñ ko ñàkkee amatuñ dara. Léegi nag yow booy dox doxin ndànk sax dañ naan yow doo taalibe. Taalibe mooy koo xam ne nii buy sol mbur ma day ëpp xëlëf xëlëf yi maanaam xàggada. Te loolu itam ak ëppal la. Ëppal googu itam dafa mat a bàyyi xel. Ëppal googu nag mooy rogalaat ba dem ba dootoo mën a jëflanteeg ki nga bokkalul pas-pas. Ci misaal tey dangay gis koo xam ne nii muritam murit saadax piir lay doon, waaye nag boo nekkul taalibe sëñ bi pare na ci yow. Te sëñ bi moom jàngalewul loolu. Man murit laa, sama pas-pas dëgër na lool, waaye kii du murit, dama koy bàyyi ci pas-pasam ba noppi nag liñ sëq te mais liñ mën a jaar ñoom ñaar ñëpp ñu di ca doxal. C'est vrai, wane woon na ci yoon. Ku ne xam na ne suñ mbokk yi bokkulu tarixa dañ fi daan ñëw, ku fi masaan ñëw mu teral la teraanga joo xam ne ni boo demee da ngay xam ne murit yii xam nañ teraanga, te du la wan lenn lu lay gecceel. Mbàkke benn waaye mas na wax ne ma kilifaam mas na fee ñëw, nee na ma Sëñ Blaat dafa mën gan. Nee na kilifaam googu bi mu fi ñëwee, nee na ma guro gi dong am mbaar la bu ñu sarse ba mu fees, 404 baas yi moom lañ sarse guro ba mu fees, ne ko sa guro ngi noonu, la ca des nag kenn waxaale ko. Teraanga jooju nag mu doon wan yeneen mbokk yi lu am solo murit di ko xam, ñu xam ne mën nañoo bañ a bokk ak nit ki pas-pas, surtout nag ab jullit la ne ñun, waaye ci meneen ngir la nekk, war nañ koo nangu lam nekk, nangu nañu li nekk ba noppi nag li ñu sëq te mooy àdduna ñu war koo doxal, nu mën koo doxal. Loolu jàngale woon na ci te murid yu baree bari fàtte nañ. Léegi sax bala ñoom la neex nga taxaw xas koo xam ne du murid wala yu mel noonu. Te Sëñ Tuubaa ne woon na falaa tasxar minhum ahadan, loolu la jàngale woon, bu ci am kenn koy reetaan. Te nag ëppal boo ko jàmmarloo ëppal dara du sotti. Bu nit nekkee extrémiste nga ñëw nekk extrémiste comme moom, mbir yi day gën a jaxasoo waaye dara du réglé. Kon ngoy ci li nga gëm, sa pas-pas bu dëgër nga ngoy ci ba noppi nag nangul keneen ki ne ko moom it mën naa am pas-pas boppam. Bu ko defee nag li ñu séq nag muy lu nu war a doxal seen biir ñu mën koo doxal. Loolu tamit defee la bokk. Beneen defee ngi nii boo xam ni tam moom mi ngi aju ci ki nga xam ne ñoo moom danoo bokkul. Misaal tey koo xam ne nii maanaam du jullit, kooku tam ci défi yi jàmmarloog murid yi ci la bokk. Kooku am na man-man, suñ sax naa ñëwoon na ci rek, am nay man-man, am nay jumtukaay yu muy xeexe. Moom it bëgg nañoo gëmloo nañu képp ku nekkul ci li ma nekk dangaa Arrière, da nga avancé woo, doxoo, am njaay àll nga ci tënk. Am ay valeurs yoo xam ne tam da koo indi nii, ay valeurs universelles la ko tuddee, maanaam ay cëslaay yoo xam ne nii àddina bépp ci war a dox. Te fekk na moom ay pas ay cëslaayam leen di bëgg ñu koo teg suñu kaw. Loolu itam défilé boo xam ne nii ñun war na noo xool ni jàmmarloo moom, te mi ngi dugg ci suñu biir bu baax a baax a baax, ci façon yu bari bari boo ko xoolee da nga ko ci gis. Matérialisme bu ëpp gi nga xam ne nii ni nga koy dund ci jamono jii, loolu dañ ñu ko dugal suñu biir ndànk-ndànk ban gëm. Tey ñu baree bari bu ñu la doon natt sa pëstéef, duñ la natt ci sa digg ak sëñ, waaye ña ngi lay natt ci oto ba ngay war, wala kër ga nga tabax, wala sa salon nu mel, wala yooyu ci lañ lay natt. Te loolu matérialisme googu moom la sëñ bi ñëwoon pour xeex ko. Sëñ bi ñëwee ngirum tasawuf yépp si taxama, ñoom seen liggéey mooy fexe ba nit ki matière du ko gañe. Loolu nag ñoom fexe nañu fexe ñun ba dugal ko suñu biir, ba léegi ñun danoo jàpp ne ñun bu ñu amee ay gan, bu ñu ñëwee luxe lañ leen di wan. Léeg-léeg nga wan luxe koo xam ne nii lam bàyyi moo gën a luxe foofu la nga koy wan. Tey ci misaal, tey ñun bu ñu nee dañuy organiser colloque boo xam international ci wàllu tasawuf, gan ña bu ñu ñëwee duñu leen wan lu barab yu rafet, ñooñu moom lañ bàyyi moo gën a rafet ñoom la ñu fekk si fii. Loolu maanaam mbir la boo xam défi la boo xam ne nii il faut que ñun ñu am ay valeur ak cëslaay yoo xam ne nii gën koo jàngat. Bu ñu ñëwee ñun loola la ñuy wane. Buñ leen yóbbu, bu leen yemoon sax lu rafet, waaye nañ leen wan ne lii mooy ñun cëslaay yi ñu dund ñun. Bu ko defee lañ fay gis ci wàllu matériel nag, dañuy xam ne lii lu fi ñëw la, waaye nag ñun suñuy cëslaay dëgg-dëgg sukkandiku ci matériel. Waaye nag matériel si góob moom fi la xam mi ngi dugg suñu biir bu baax a baax a baax. Te loolu défi la boo xam ne nii murid nekk war ngaa xam ne sëñ bi dafa ñëwoon pour xeex ak loolu, andi fi ruuxaan yeeg boo xam ne nii gu mat sëkk lay doon. Loolu tam nag kon li ñu tax di mën a jàmmarloo moom mooy pas-pas bu dëgër, pas-pas bu dëgër. Ndax dañ toll jamono joo xam ne nii fi ne maanaam boo amul matériel, bu sa pas-pas dëgërul lool lool lool, da ngay dem ba da ngay xeeb sa bopp. Tey léeg-léeg nga dégg ku ne la nun de tubaab yi bu ñu tëddoon di nelaw 100 at, ñun ñuy liggéey duñ leen dab. Loolu mooy complexe d'infériorité, maanaam da ngay jàpp ne yow mënoo dab tubaab bi. Tubaab bi mooy kan? Xanaa du nit, yow doo nit. Da ngaa war a gëm ne maanaam kii lu mu liggéey mën naa liggéey lu ko raw. Te pourtant am na ay réew yoo xam ne nii ay dragon lañ leen di tudde, maanaam ci at yu néew ci gannaaw tubaab yi dañu leen rawoon fuuf, waaye dañu dem liggéey, tey tubaab yi dañuy roy ci ñoom. Boo demee Hong Kong, boo demee Singapour ak yeneen réew yoo xam ne nii réew yu ndaw la ñoon bu ci yàggutoo njaay, te léegi ñu ngi dox. Ñun nag lu tax ñu nangoo gëm ne ñun buñ tubaab yi doon nelaw 100 at ñu ñuy liggéey du leen dab? Loolu mooy complexe bu ñu def ci ñun, ñu gëm ko mu ne suñ biir, te loolu pas-pas moo ko mën a dindi ci ñun. Amit yitte ju kawe, sëñ bi ñëw na ci léegi, rabbi asaabaka bil himma. Himma mooy yitte, positif bu kawe, nga gëm ne lii mën naa ko te danaa ko def. Loolu si Iblaat jàngale na ci lu am solo. Lam daan wax ne soo nee bu nit ñi demul du ma dem, doo dem, waaye boo ne bu ñu demee dinaa dem, bu ñu demul dinaa dem, boo geesoo gis sa gannaaw sa mbooloo. Nit dafay am pas-pas, da ngay am tam principe boo xam ne nii bu ci faale kenn, yow lii mooy sa pas-pas, l'essentiel na nga ko dox. Boo geesoo gis mbooloo sa gannaaw ñu topp, waaye nag boo ne damay xaar ñëpp ñu déggandoo, kenn du jóg. Loolu kon ku nekk ni ko sëñ bi xam da ngay tàmbale sa bopp. Kon loolu tam sëñ bi liggéey na ci lu am solo. Waaye tam défi bi nga xam te mi ngi ñëw, mën naa am sax ñoom ay jullit lañ ne ñun, waaye nag am na seen déggin ci wàllu lislaam bu ñu yore, ñëw bëgg ñoo wan ne ñoom nañ dégg lislaam, ñun noonu la ñu war dégg lislaam. Loolu tam défi la boo xam ne ni mi ngi suñu biir. Tey ci biir ndaw yi murid yi gaa yi ngi ciy fëkk bu baax a baax. Boo ko waxee nag ñu jàpp ne da ngaa ki, waaye ñu ngi ciy jël bu baax a baax a baax ay ndaw yoo xam ne ni ñu xam ñoo xam ne ni gaa yi ngi leen di xëcc, te lañ leen di xëccee xeetu jàngale ak xeetu ay xalaat lay doon. Loolu tam défi la boo xam ne nii mi ngi suñu biir. Moo tax ñun tam danoo war a am ay delluwaay. Boo gisee si Iblaat moom bu masaan di wax, bu weesa alxuraan ak xadis, xasida lay teg, amul keneen ku muy tudd. Ñaari baat néewaan na lu mu daan arabal, néew na. Alxuraan sax bu koy jàng suñ njànginu cosaan yi la koy jàng, du ko jàng njànginu boo xam ne da ngay naaral wala yu mel déet, parce que loolu lépp jublu ci lu dul ne maanaam nit kële moom am na nu muy doxe ay aadaam ak cosaan, ñun tam dañu am suñu aada ak suñuy cosaan, dañ ko war a respecté. Te loolu bu ñu ko deful fi la xexe défi boobu duñ ko mën a relever, duñu mën a jàmmaarloo moom. Moo tax moom colom da daan national, maanaam col goo xam ne nii boo xoolee da nga xam ne kii jox na la melokaanu murid. Toogaayam dañ ko ci daan xam, doxalin yëpp boo ko xoolee da ngay gis ne kii maanaam am na ay valeur ak ay cëslaay yu muy jàng, yu muy fàttali. Loolu nag défi la boo xam ñun tam war nañoo xool nun koy gën a xoolaate, gën caa jariñoo, mën koo jàngal. Kon yooyu benn la ci défi sociaux yi nga xam ne nii maanaam mi ngi ci biir murid bi. Am na yeneen xëy na, waaye yooyu dañ ko ci tudd mu nekk ci exemple ci yi nga xam ne nii mi ngi ñëw.
Mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen ndokkeel ci jataay bu tedd bii.
Di leen balu xaq, di leen balu xaq, di ñaan suñu borom mu boole ñu bal. Nuyoo boobu ñu def ko ci turu Cheikh Mouhamadul Moustapha mii Ibnu Cheikh Abdoul Ahad, di ko tàmbalee di ko jëme ca kilifaam ga Sëriñ Sidi mi nga xam ne moom la Yàlla teg ci bopp njaboot Cheikh Abdoul Ahad, te di ko ñaanal mu yàgg lool ci barkeb sëriñ bi. Kaddu gi nag lu jafe lay doon. Xam naa léegi bi ma déggee Sëriñ Abdoul Ahad Muxtaar muy tàggoo ci tàggoom bi, dama koy daal di àbb def ko mbubb, muy luñ ci indi te waruñu koo indi. Defe naa ñëpp danañ xam ne jógewut ci sëriñ bi, suñu matadi lay doon. Lu ci matit ñu sante ko sëriñ bi. Li tax muy jafe mooy sëriñ bi dafa def lu jafe. Daf ma wax ne moom day ginnaaw ñëw nañ ci kër gi, xamut sax danañ sàkku mu am kàddoom déet. Nga xam ne nii mu def nii, kii doon wax, kii ñu ne dana def ay bayit ci moom, xamagut lu muy wax te bëggul ku yëkkati dara, lépp daa bëgg mu jëm ci sëriñ Sidi. Loolu rek a tax mu toogloo kee. Daf ci bi mu wax daf ne xawma sax danaa ci am kàddu, waaye su fekkee danañ ma ko ca jox, man awma ci kàddu, lépp sëriñ Sidee. Xanaa kon su boobaa kàddu ga cant lay doon ci ñëw gi ak jëf ji, waaye ndigal lu muy joxe ak lu muy tere moom ci ni mu jàppe boppam mook donga yi ñoo ko bokk, ñëpp nekk ci ron sëriñ Sidi. Kon daa mel ne fa lay alhamdu yéen ñi doon waxtaan te waxtaane ak murit te jël ci sëriñ Abdou Lahad misaal, te sëriñ Seexuna wax ko yoon wi mu joxe ko misaal ci néeg suuf gi yaatu te puj ba boo fa demee fekk fa rek Sëriñ Tuuba. Kon loolu dund na fii. Sëriñ bi nanguwut a yëg dara, nanguwut a doon dara lu lépp sëriñ Sidee. Ci màggal gi la ñuy wax sëriñ Sidee jëwriñ ji, lépp nañ ko delloo ci moom te ñaanal ko fan wu gudd ak wér. Loolu dañ cee am xel mu dal lool ci dundaliin woowu. Bu ko defee nag ci cant googu yi mu wax, sëriñ bi nee na sant na suñu borom bu baax a baax a baax a baax a baax, amaatit xel mu dal, ndax njaboot gi dajee fii, waxtaan wi ñu waxtaane, dayoo bi mu am ak ni mu amee solo, te jëmm yi ko def ak ñi leen ci taxawu lépp ñépp di njabootuk sëriñ bi, nee na lool yi sant na ci Yàlla, xelam dalaat na ci. Sëriñ Seexuna, sëriñ Fadilu, sëriñ bi nee na jërëjën jëf ci kàddu yi. Loolu yi sëriñ Abdou Lahad bu sa Maxtaar wax, muy sàkkul leen ak ñaan te dugalaale ci donga yépp, def na ko aw sasam, fas na ko yéene, ndax jàpp na ne lii am ba tax dee si ko waxtaane, waxul sax bu ñëpp meloon ni yéen, waaye bu ñu leen doon déglu sax kon du am. Ne jërëjën jëf ci taxawaay boobu. Jaajëfalit commission bi nga xam ne ñoom la sëriñ Sidi jox ndigal lii, te it alhamdulilah ab donga day roy ci kilifaam. Sëriñ Abdou Lahad bu sa Maxtaar wax na ko léegi, bi ñu seetloo ni sëriñ Sidi di jëfandikoo ci màggal gi, ci woote bi ak lu mu doon woo ñëpp bañ ñëw mu joxe kàddoom, ngeen jàngee ca loola bind ba di ko yaatal, nee na kon loolu moom sant na ci Yàlla bu baax ci yaatal goog yi, ndax njàngaleem sëriñ Abdul Ahad lu mu gën a yaatu nit ñi gën a jariñu. Daa mel ne li sëñ Seexuna waxoon daal ci sëñ Abdul Ahad, ci mbokk moom yi doon wax ñu lépp sëñ Abdul Ahad, dafa mel ne loolu dafa àtte wax ji lépp sëñ Abdul Ahad, ndax moo teel a dem. Wallahi wax na dëgg, man de ànd na ma ak moom ci loolu bu wér a wér a wér. Kon sëriñ bi Cheikh Mouhamadul Moustapha nee na commission bi mi ngi leen di sant ci taxawaay boobu bu baax a baax a baax a baax a baax, di leen ci ñaanal it. Ñaan googi lu bari waral na ko, nee na it tàmbaliwul tey. Ba ngeen doyee sëriñ Sidi ba mu jël liggéey bi teg ci seen loxo la tàmbali woon di leen ñaanal, ndax su ngeen amee ndam sëñ Sidi mooy am ndam.
Kon tam doon na ñaan njëkk tey. Tey jii it gën ngeen a seral xolam. Ah, ndax indi gi ngeen ko indi fii, waxul sax ñi mu bokkal Sëriñ Abdul Ahad ci niñ koy waxe ci njureel, waaye mag ñoo ñi àndoon ak Sëriñ Abdul Ahad, fu ngeen ko ci yóbboon dana sedd xolam, fu ngeen ko ci yóbboon dana sedd xolam. Kon bi ngeen ko indee fii, loolu gën naa sedd xolam bu baax a baax a baax a baax. Te it xaj na bañ mu ëpp ak di nuru ab woote, waaye rëy na ci moom noo xam ne kon bu fekkonte ne ni mu ko xalaate bañ ci luy nuru woote, kon dana ko ëppal sax lii, ndax léppam day Sëñ Abdul Ahad. Ba tax na lépp lu ñu koy tudd Sëñ Abdul Ahad rek, su dutoon lu ni màggal gi jegee muy bañ mu defaatub woote, kon moom jaraloon na ko ab woote. Ba tax na sant na leen ci jëf ji bu baax a baax a baax, sant ca Sëriñ Siidi ma yaatal ba mu agsi fii. Naka noonu waroon naa ko indi ci tàmbali bi soxna Maymuna, ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko siyaare. Xanaa ci noonu ngeen ma tudde léegi, bu ma dellu siwaatee di kenn ci mbooloo mi, donte kàddu sëriñ bi laa yor du tee sëriñ bi ñu seedeel ko. Ñi wax lii ñu wax day liñ mën a wax, waaye liñ bàyyi moo ko ëpp. Fu mu gis ku yëngutu ci sëñ Abdul Ahad, defoo na la def la ci boppam, taxaw taxawaay bu mat sëkk. Kon toogaay bii wettali sëriñ bi daf koo feddali. Kon daal mbooloo mi nañ xam ne sëriñ bi nee na su amoon kàddu yu ëpp am na mbégte tey jii, kon dana ko joxe. Na ñépp xam ne am na mbégte, muy waa commission bi fi ñëw, muy njabootam gii bokk ci sëriñ Abdul Ahad te ñëw teewal si ko ci bis bi, waaye njaboot gii doxale ko seen digganteeg sëriñ Touba te mu dénkoon leen liggéey bi te ñu rafetale ko ni. Sëriñ bi nee na jërëjeen jëf ci ñépp. Yàlla mi taxoon ngeen di liggéey ak jëmmi sëriñ bi, yàlla na ko nangu te fay leen ci lu kawe njort ci barkeb sëriñ Touba. Kon sant na bu baax a baax a baax a baax.